محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi ak mbokki bitim réew, yéen mbokk yi ni topp ci Seneweb, nu ngi leen di nuyu nuyoo jullit jëm ci ay mbokki jullitam, nuyoo taalibe jëm ci ay mbokki taalibeem, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Boo demee ca maam Seydil Xaaji Malik radiyallahu anhu, nga dem ci téeréem bu ñuy wax Taysirul Asir, dégg ngeen bi muy ñaan, mënoon na koo yemale ci boppam rek, mënoon na ne Yàlla wax fir lii, waaye waxul lool de, dañuy wax fir lanaa wali man mim baynina nasabun min jihati tiini aw fi diini yàllahu. Yow Yàlla, na nga nu jéggal. Kon dugal na ñëpp ci ñaan ci, te nga jéggal képp koo xam ni bokk naag nun, moo xam ci askan wala ci diine. Te nag bu dee askan ak diine, ni mu ci bokkee Xaadimu Rasuul, kenn bokkew kook moom. Xam ngeen ni maam Maaram Mbàkke, sunu maam ju baax jooja, wàcc na. Sët yi mu am yëpp ay sang lañ yu ñuy dégg. Sët yi mu am yëpp alquran a nekkoon seen alal. Sët yi mu am yëpp bëgg yanant bi lañ doon dunde. Sët yi mu am yëpp yëkkati lislaam ak dooleel ko ak wane lu baax moo nekkoon seen yitte, nekkoon seen pastéef bi ñuy xaroon seen tànk tubéy nekk ci ba wuy ji seen borom. Maam Maaram Mbàkke moo denc soxna Fëri Mata Sekk, am ci Cerno Fëri Mata, am ci ku ñuy wax Ahmadu Fëri Mata. Cerno Fëri Mata Mbàkke moomu moo jur soxna Mëti Mbàkke. Maam Mëti Mbàkke moo jur sëñ Ousmane Si. Sëñ Ousmane Si moo jur Seydil Xaaji Malik radiyallahu anhu. Kon defe naa sëtu maam Maaram la. Bu ñu xoolee ci beneen anam, maam Maaram moo jur maam Cerno Fëri Mata. Cerno Fëri Mata Mbàkke moomu moo jur soxna Xadijatu Mbàkke. Soxna Xadijatu Mbàkke moo jur sëriñ Ngañ Ñang. Sëriñ Ngañ Ñang moo jur soxna Safiyatu Ñang. Soxna Safiyatu Ñang, xam ngeen ni moom la ñu joxaat Seydil Xaaji Malik, mu denc ko, am ci sëriñ Muhammadul Mansour, borom fardun alal ibni sukrul walidayni wa antal walidul barru yaa ustaazu sindiidi. Moom la ci am, mooy bàyyi sëñ Mbay Sy Mansour mi, sëñ Babacar Sy Mansour mi borom xilaafa gi. Am ci sëriñ Abdul Aziz Dabaax mi daan dox mbokk ci këru diine yëpp di rafetal. Diiru bi mu fi nekkee daana woote jàmm, daana ñaanal réew mi, daana sàkk luy sarax, daana dalal politiciens yi nga xam ni ñu ngi indi fitna, daana wax dëgg nit ñi, daana dox ci këru diine yi, lépp luy boole diine mu taxaw ci temm. Kooku doom la ci Seydil Hadji Malick ak maam Safiyatu Ñang. Waaye moo meññ itam sëñ Habib Sy ak xam-xam bu rafet ba. Kon boo tuddee rek maam Maaram, tudd nga kër Seydil Hadji Malick. Soo tuddee maam Maaram it, tudd nga Cheikhul Khadim mi ñu yaakaar. Ngeen xam ni maam Maaram Mbàkke dafa denc soxna suñuy wax soxna Buso, ca la am Ahmadu Soxna Buso Mbàkke. Ahmadu Soxna Buso Mbàkke moomu moo jur soxna Astu Lawbe Mbàkke ak soxna Astu Waalo Mbàkke. Soxna Astu Waalo jur maam Mariama Bousso ma ca Poroxaan. Maam Mariama Bousso mooy wéy juru Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul radiyallahu anhu. Waaye soxna Afsa Lawbe Mbàkke moom la ñu joxoon Serigne Njaga Isa Jóob ca Kokki, mu am ci sunu maam ja di soxna Faati Isa Jóob. Soxna Faati Isa Jóob la ñu jox maam Mor Anta Sali, mu am ci maam Cerno borom Daarul Muxti ak Serigne Ahmadou Dam Faati Mbàkke ak soxna Fat Bintu Mbàkke ak soxna Aminata Mbàkke. Kon defe naa askan wi benn la. Soo delloo ci maam Maaram Mbàkke, da ngay wax ni moo denc soxna Absa Njaay. Mu ngi ko denc dëkk bu ñuy wax muy Jolof. Soxna Absa Njaay moomu mu denc, ca la am doom ju baax a baax a baax ju ñuy wax soxna Zeynabu Mbàkke. Maam Zeynabu Mbàkke moomu di doomi maam Maaram ak soxna Absa Njaay moo jur Ahmadou Zeynabu Sekk. Ahmadou Zeynabu Sekk moo jur soxna Afsatu Sekk. Soxna Afsatu Sekk moo jur Sëriñ Moussa Ka Werekaan, woykat bu mag bi nga xam ni jaaxal na képp ku mës a téye xalima tey woy, ngir xereñ gi ci moom ak xam-xam bi ak maanu geeg sàmm gi ak boole gi mu daan boole mboolem këru diine yi ci wax ju rafet. Ba tey da ngay wax ni maam Maaram Mbàkke dafa denc ca fu ñuy wax Mbayeen Casde, mu denc fa Mbayeen Casde soxna Mbay. Soxna Mbay moomu Ci la am Ma Abdou Mbàkke. Ma Abdou Mbàkke mam ci am moo jur soxna Astu Mbàkke. Soxna Aysatu Mbàkke moo jur soxna Afsatu Sekk. Soxna Afsatu Sekk moo juraat sëñ Moussa Ka. Loolu moo waral sëñ Moussa Ka bi muy woy ci xarnu bi ba àgg ci mbokkam ak Cheikhul Khadim, mu wax ni woykat yi bu ñu yeboo ni xiim maa war di xaadimul xadim, daay rakk di jarbaat di doom te gën a yées nag ci xarnu bi, ngir Zeynabu Mbàkkeem Afsa Njaay ak maaram mi ngën gi baay mooy yaayi bàyyi sama yaay, maa dikke nii ci xarnu bi. Te Abdu Mbàkkeem soxna Mbay ak maaram mi ñépp ngoy mooy bàyyi yaayi sama ndey, maa dambe lii ci xarnu bi. Kon moom feeñal na ni moom sët la ci maam maaram ci ñaari wàll, di mbokk mag ñu baax ñi ma tudd ñëpp. Boo ko seetee ba tey, xëy na temps bi duma ko may, waaye sëñ Xëydu Touré ca Fass Touré, boo jaaree ci baayam sëñ Six sa Touré, day sëtu ci maam maaram Mbàkke ba tey. Soo jaaree ci soxna Mbàkke ba tey mi nga xam ni ci wàllu meen nga jaar fa, da ngay delluwaat ci maam maaram. Soo ñëwee xool ku mel ni maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, borom dërëm ak ngërëm, moom it day sëtu maam maaram, ndax maam maaram moo jur sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang. Sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang denc soxna Kanni Sow, am ci soxna Anta Njaay Mbàkke, soxna Aysatu Gaawaan. Soxna Anta Njaay Mbàkke ñu jox ko maam Mor Anta Sali, mu am ci sëñ Mbàkke Anta ma ca Njaañ, am ca ku ñuy wax soxna Anta Sali, am ca soxna Faati Anta mi jur sëñ Mor Fatim Touré jarbaatu maam Cheikh Anta, am ci maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan borom dërëm ak ngërëm, am ci sëñ Afiya Ilimaan. Kon defe naa maam Cheikh Anta day dellu ci maam Maaram Mbàkke. Maam Maaram moo meññi maam Xaadima Jaxate Kala. Maam Maaram moo meññi sëñ Muntaxa mi nga xam ni bu dul woon ci wetuk Sëriñ Tuubaa gi nga xam ni da cee sëtu ci baay ci ndey soxna Bintu Jaxate mi ko jur, sët la direct ci maam Maaram, ndax doo ko wàcc ba keroog ngay àgg ci soxna Mbàkke Awa Ñang mii maamam, muy doomi maam Maaram Mbàkke. Kon man nga ni ci gàttal, Sénégal mag ñëpp benn lañu, ñoo bokkoon menn maam, xamoon nañ ko, daan nañ ko rafetal, daan nañu demlante di dëkkalante, ku ne fa nga nekk mag ña la Yàlla booleel nga leen di yar, te seen alaaxa rafet, say teraanga di fa dem, say kàddu yu rafet di fa dem. Bu ñu gëjee gisante, ñuy weccoo ay kàddu yu rafet ci bind ay abyaat yóbbante ko seen diggante. Loolu moo nekkoon ci mag ñi, loolu lañ leen yare woon, noonu la ñu xamoon, loolu lañ leen war a royee. Xam ngeen ni Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ak Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu, ñoom ñaar day weccoo nañu ay kàddu yoo xam ne yu siiw la. Hadiyati mujibu hattilaabu mahabbatin yaa ayyuhal xubaabu adaama rabbuna lana xablal wisaal wa kofana charra allazi aadal wisaal. Loolu Seydil Hadji Malick ko waxoon Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Sëñ Tuubaa tontu ko: jazaakumoo xayral jazal wahaabu wa fii safwal widaadi la tartaabu wa kayfa laa wal Mustafa al mujaabu imaamuna wal xitla la nuxaabu. Lan la ñu waxante? Yow Cheikh Ahmadou Bamba, man Seydil Hadji Malick maa la jox hadiye ji. Hadiye ji nag li ko waral mooy cofeel goo xam ni dama ko représenté ci mu mel ni ab buum, mooy sama cofeel, ma teg ko ci sa kaw loxo bi, bëgg nga sàmmal ma buumu cofeel googu, te bu ci seytaane am wàll, bu mu dagg, bu mu dog, bu ci noon dugg, nañ ko sàmm ba ci kanamu Rasulullah. Yow sama mbokk mi, yow sama doomu maam ji nga xam ñoo bokk lépp man ak yow, kon buumu cofeel gàngoog. Cheikhul Khadim ni ko: Yàlla na la Yàlla fay ngën gi fay, yow Seydil Hadji Malick. Ana nan la ñuy def ba duñu sàmm sunu mbokk googu ak sunu dono gii ñu sunu maam ji bàyyil, ak lu rafet lii di islam, ak toog gii ñu toogal yenantu bi? Kon na sa xel dal, bul sikki sàkkani téye naa buumu cofeel goo xam ni benn saay-saay mënu koo dog, benn noon mënu koo yàq. Incha Allah man ak yow ba ca kanam Rasulullah mi nu boole. Nga xam ni kon loolu rafet a ngoog, lu yaatoo ngoog. Te sëñ Abdul Aziz Dabakh doxoon na ci lu rafet, ndax xam ngeen ni wax na ko ci kaset bu ñëpp dégg. 1939 demoon na seeti ji magam ja sëñ Modou Moustapha al Karim. Wax na ni seeti ji na ko ba muy door a sanc rek Taïf ci jamono yooyu, seeti na ko. Wax na ni bi mu ñëwee Tindoo di sax la ko fekk. Nee na mu boole koog chauffeur am bi ñuy wax sëñ Aarif Lo ak ay mag ñu baax. Wax na ñi mu àndaloon ci kaset, ñu dalal leen, mu ñëw jóge ca tool ya. Keroog ba mu ñëwee te sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dem tertu ji baayam boobu dalal ko. Keroog bi mu ñëwee, wax na moom sëñ Abdou, nee na sëñ Modou Moustapha jox na ko fa ci mbégte kaamil bu ñuy wax kaamilu Jimbilang. Ba mu ci jógee, bureau politique woolu nañ ko ngir jéem a xool lu ko yóbbu woon Touba. Keroog biñ koy woolu Ndar, moo góor gi Saïd Nourou Tall ñoo ànd wuy ji. Ba mu ñëwee, joxuñu ko sax fu mu toog. Nee na sëñ Saïd Nourou Tall di ko wax: "Tee ngaa toog nii." Mu ni ko: "Civilisation bokkul ci toog te joxuñu la foo toog." Nee na nag keroog weccoo na ay kaddu mook gouverneur bi, ndax nee na ko: "Dégg naa da ngaa demoon ca sa mbokk ma ca Touba di ko seeti ci."
Mu ne ko waaw, lu tax ngay laaj loolu? Na mujj tey nga ma koy laaj, ndax labbe bi ci église bi bu doon daje bi ci Dakar ak bi ci Ndar, ñu am seen conclave, seen réunion politique, réunion catholique, est-ce que di nga leen laaj lu ñuy waxante? Mu ni ko déedéet. Nee na mu ni jàkk xool ko ni ko na mujj tey nga may wax foo demoon ak looy seetee sëñ Modou Moustapha. Mag moo bokk diine, bokk deret, muy sama mag, sañ naa faa dem. Mu ni ko dégg naa jox na la sax xaalis. Mu ni ko jox na ma lu gën xaalis, gën la gën ma, muy alquranul karim, ndax kaamilu jimbilang bi mu ko joxoon. Jox na ma loo xam ni soo waxee lu dul dëgg, sañ naa joggi ci lim ma jox, sànni say wax ci àll ba te doo ci man dara, te lim ma jox moo waral loolu. Kon wane na loolu, wax na ni kon démb lu daan metti tubaab bi la jaxasoog mag ñi ci wàllu diine. Kon nag suñu amee mag ñu baax ñu sàmm loolu ba mu agsi fii, ñii tamit réere lu ñu puso bi, ñu ngi koy dundal, ñu ngi koy wax. Xam ngeen ni bu màggal jotee kenn du des Tiwaawan, bu gàmm jotee kenn du des Tuuba. Teraanga yaa ngi demante, kàddu yaa ngi demante yu rafet, te nag njaboot gi xam nañ ko, ñu ngi koy sàmm. Te loolu dox diggante Cheikh Ahmadou Bamba ak Seydil Hadji Malick moo dox digganteem ak këru diine yëpp. Jàng naa ci téere naar bu ñëwoon fii, jaar na ba Mauritanie, jaar ba Maroc, di seet xut bu jamono. Wër na wër ba egg ci Seex na Seex Saadu Abihi, laaj ko kan mooy Seydil Hadji Malick, laaj ko kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba, laaj ko kan mooy Cheikh Sidiya Baba, laaj ko kan mooy yow mi may laaj, yow Seex na Seex Saadu Abihi. Bi ko naar bi laajee loolu, lam ko tontu woon lu rafet la. Ci ngay xamee ni mag ñi dañoo defaru, ki ñaan nekkul ci ñoom, ko ne la nga yëg sa morom nga koy seeral te Yàlla tax. Seex na Seex Saadu Abihi dani ko li ngay laaj mën naa la cee tontu lu leer loo xam ne kenn du ko randal. Jëmmi Seydil Hadji Malick, mu ni ko aalimun la, aamilun bi ilmihi, boroom xam-xam la bu wér bu kenn dul contesté, waaye ku jëfandikoo xam-xamam la. Te defe naa nit bu amee xam-xam, jëfandikoo xam-xam, kenn ëppatu la maqaama. Xam-xam bu leer ci diine, nga jëfandikoo xam-xam bi, kenn ëppatu la maqaama. Te moom Seydil Hadji Malick wax na ko ci téeréem boobu ñuy wax Zajrul Qulub, wax na ni wa in amalan ankaxta ilman tanasala bi mulkin mudaamin laysa fiihi xuróobu. Nee na bu la Yàlla mayee waxambaaneew xam-xam, da nga koy dencal jabaru jëfe. Su ko defee ñoom ñaar ñu ngénte doom ju tudd nguur gu sax, te du jar ngay jël ngànnaay. Kon am na loolu. Loolu la Seex Saad bu seereel Seydil Hadji Malick, borom xam-xam la bu jëfandikoo xam-xamam. Mu ni ko amaa jëmmi Seex Sidiya Baaba nag dafa nekk aalimun aamilun waliyun. Ni ko Seex Sidiya Baaba de yëg naa ci moom ni boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam la, waaye wàllu yi la teg ci. Ni ko amaa jëmmi Seex na Seex Saadu Abi muy man mii ngay laaj, ni ko man damaa nekk aalimun aamilun waliyun sharifun. Ni ko damaa boole nekk boroom xam-xam bu jëfe sama xam-xam, teg ci di wàlluy, di shérif, di sëtu yanant bi. Ni ko amaa jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba mi ngay laaj dafa nekk ayatun min ayatillah, kéemtaan la ci kéemtaani Yàlla sunu borom yi mu nëbb jàmm ñi. Kon loolu seere gënu ko rafet. Naar boobu bi mu fa jógee, mu ñëw seet si Cheikh Ahmadou Bamba, laaj ko lu mel ni li mu laajoon Seex na Seex Saadu Abihi, ni ko ana loo xam ci ñeent ñi? Sëñ Tuubaa ni ko ñan? Mu ni ko Seydil Hadji Malick. Sëriñ Tuubaa muñ ni ko rajulun yaqaafullah. Mu ni ko jëmm la joo xam ni dafa ragal Yàlla boromam. Xam naa ko ñu seere ragal Yàlla jox nañ la maqaama bi gën a kawe. Mu ni kon rajulun yaxaafullah, kookoy Seydil Hadji Malick, jëmm la ju ragal Yàlla boromam. Loolu sëñ Tuubaa ko seereel Seydil Hadji Malick. Mu laaj sëñ Tuubaa ni ko Seex Sidiya Baaba nag, mu ni ko rajulun yuhibbullaha. Sëñ Tuubaa ni ko jëmm la joo xam ni dafa bëgg Yàlla. Loolu tam defe naa martaba bu kawe la. Mu laaj ko jëmmi Seex na Seex Saadu Abi, Sëriñ Tuubaa ni ko rajulun yuhibbuhullahu, ni ko jëmm la joo xam ne Yàlla ko bëggal boppam. Mu laaj ko yow sa jëmm sëñ Tuubaa, mu ni ko rajulun lam yaxshi llaha muddata umrihi wa ja'alahu llahu xadima rasulihi wa kafaawu. Ni ko jëmm lañ moom sëñ Tuubaa joo xam ni mësta mooy Yàlla boroomam, Yàlla def ko xaadima rasul, te loolu doy na ko. Kon mag ñi fii la ñu nekkoon, ku ne la nga xam ci mbaax ci sa moroom da nga koy wax te jëmmi Yàlla rek tax. Kon war nañoo roy ci ñoom, ñuy weccoo ay kàddu yu rafet di demlante.
Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbi zawin nawalil wali.